Jabar ju nekk génn ak ñeenti doom suulu la. Foofu laa doon xool di waat. Élection yi dama si doon waat. Waat yooyu laa la wax. Pour Amadou Ba, bi mu demee Tiwaawoon, demoon na bay trouver campagne bi. Parce que daf doon wax ba mu yàgg mu ne fii maa ngi wax rek gisuma fi xale yi. Kon xam nga xawoon na ko trouver. Tey Amadou Ba, est-ce que xam nga campagne waru dafa waroon réparer. Xam nga lan lay réparer? Fexe ba ñi deele mu dàmp leen, ñi yàqule mu dàmp leen. Bu ko defee lu mu dee dee ab day am dara. Ba pare ma wax la dara, ñoom Ousmane Sonko bi ñuy campagne dafa am benn waay bu ñu àndal. Kooku xamoo turam, boo ko xamee ma may la lii.
Kala?
Bokk na ci ñi tax ñu gañe ñoom.
Koo xam ne dafa ànd ak ñoom.
Waaw.
Ñu Ousmane tam ñu ànd ak moom.
Waaw, ñoom dafa ànd ak ñoom, moom tamit bokk na ci li tax ñoom ñu gañe.
Kan nga bëgg wax?
Mooy mer. Dëkk bi dafa am ñu mer. Mer. Gis nga ñi meroon noonu, nekkul Sonko la ñu àndal, dañoo mer. Léegi ñi mer noonu nag la ñuy xam nga ñun waa Pastef lañ, mais dafa am lu dolliku ci Pastef, mooy ñi mer. Léegi ñun temps bi ñuy def ak ñi mer, est-ce que duñ ko calculer balaa ñi mer tamit di meraat? Am na ñu taxaw fu mu toll nii, xam nga lan lañ taxaw nii? Xool ba xam seen mbokk yi ñu rey ba xam dana leer. Am na ñu taxaw ñu xam ne dañ ne seen place yi ñu yàq, est-ce que dinañ ci jotaat? Dañoo jàpp ni dañ ci jotaat. Am na ñu taxaw ne seen mbokk bu ñu jekki-jekki tëj ko ci anam boo xam ne jaarut yoon, dana leer. Ñoo ñëpp danoo mer. Léegi su fekkee lijjanti woo ñooñu, ñooñu nan la ñuy def? Ousseyn, dañuy meraat. Moo tax dama ne la ñee gañe nañ, mais li gën a tax ñu gañe bokk na ci benn waay bu ñuy wax mer.
Waay. D'accord Aliou.
Comprends nga li ma la wax?
Comprendre na, waaw.
Waaw, mais nekkul ñëw wax nii rek gañe. Mer. Benn xoola, am na ñu xam ne bëgguñu Sonko, bëgguñu Macky, dañoo mer.
Maanaam
Ñooñu bokkoon nañ ci élection yi di voter. Parce que imaginez président boo xam ne ñëwul ci yow, campagne la campagne ci yow, gisoo ko, yëkkatiwul dërëm jox la, mu jaral la nga rey sa bopp. Lu tax? Lu tax?
Parce que dañoo mer.
De mer bokk na ci mer.
Parce que Amuñu lu leen neex.
Da ngay Aline day sama xarit, nga duma Aline rek ma mer ak sama waa kër.
Ñëw Ñëw sot.
Waxal rek. Waxal rek, sot bokk na ci. Parce que tey mënuñu la génnee ci kaso. Diir bu ndaw boobu, campagne bu tuuti boobu nga am ci mbooloo mii. Da yow xam nga loo war a njëkk a def sa xel. Ñii ñëpp ànd ñoo man, dafa am ñu mer. Kan lañ sànni? Kan lañ sànni? Bassirou Diomaye Faye. Bassirou Diomaye Faye mooy candidat Yàlla bi. Est-ce que xam nga Bassirou Ousmane Sonko bi ñu ko tëjee, dañ ko tëj moom donc jox ko lépp, télé, internet, lépp. Du noonu?
Waaw.
Bassirou Diomaye Faye ñu tëj ko boole kook ay nit. Xam nga nu mu mujjee def? Ci poosam la génnee jënd mbuusu ndox pour ndong li bu mu laal kii bi, perron bi. Bu njaganaayoo xam nga day mett. Mu jënd mbuusu ndox pour teg ci bopp bi. Candidat Yàlla bi. Gis nga fi ko Yàlla nëbb.
Moom Jomaay.
Moom Diomaye.
Noonu la daan jeganaayoo quoi ndox.
Dem na ba génnee xaalis ñu jëndal ko mbuusu ndox, sase ndox yi.
Waaw.
Moom la def njeganaay pour teg ci bopp bi.
Ah.
Waaw. Léegi candidat boobu nga xam ne gisu leen ko fenn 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 ci Zahir. Yaa ngi dégg? Mu génn gañe ci baatin. Léegi ci baatin bi mu gañee, baatin boobu lan la Aline? Mooy mer. Mer. Aline dafa am ñu mer. Léegi président bi fi nekk, su ma dendoo nag moom nii, chaque jour damay nekk ci noppam pour ñi mer bala ñoo meraat.
D'accord.
Gis nga ñii di wër di wax ci télé yi, munuñu dara lu toll ne tarfatal ay ni ci Ousmane Sonko. Xoola Sonko, kenn rek moo ko mënal dara, ñenn na ko mënal dara, mooy ñi meroon mu bañ ñu mer, ñu meraat.
Ok.
Fu mu toll nii su fekkente ne ñoom ba pare élection yii di ñëwaat, bind ko, xaw ma naa ko fekkee, xaw ma du ma ko fekkee, mën naa laa wax nu muy dem.
Nan lay demee?
Waaw kay, xoola élection yii di ñëwaat, bu ñëwee, bu dee nit ñi dañoo focus ci élection yi, bu Sonko bëggee loolu, il faut mu leeral li lëndëm. Mais bu ñu leeralul li lëndëm, leeral ñi dee ku leen rey, bu ëllëgee sénégalais yëpp dañuy jàpp seen bopp, ku dee per doo gisati kenn.
D'accord.
Man maa la ko wax.
D'accord Aliou.
Muy la am solo quand même.
Waxa rek. Boo ko leeralul Aline, boo ko leeralul, bu ëllëgee ñi dee yëpp niil.
Muy noonu. Waaw. Waaw.
Léegi Aline, looy wax ci sa bopp? Da nga naan ku dee perte am na wala amul? Mais bu ñu ko leeralee da nga naan du ma dee ci noonu, ku ma rey sama deret dina nekk ci sa loxo.
Léegi président Ousmane Sonko nag daf doon wax ni man même buñ may rey, sama deret day nekk ci seen loxo. Na fexe ba deretu sénégalais yi nag nekk ci loxo ñi leen doon rey.
D'accord.
Aliou.
Léegi.
Parce que am na ko xam ne boppam tey boppam li ko gën a jaaxal mooy kan moo ma rayal. Ak ba yor sa doom di nax, mu nekk xale bu ndaw, nga yóbbu mu jàng, yaayam di wonk marché ndike ba def lépp, nga ñëw ngénte ko, say mbokk daje, muy jooy guddi doo nelaw, mu dem bay jàngi, ñu génne bal na ko tëb mu daan. Aline, est-ce que loolu du des sa bopp?
Effectivement.
Ngumbaay mën naa am ba nga fàtte loolu yow.
Déedéet.
Aline, nga yor sa taraanga di jaay, yor sa njaboot, nga xëy ñu taal bitig bi, nga xëy ay nit dugg ci bitig bi, cëkkatoo bitig bi, yóbbu bitig bi. Aline, loolu dina dañ ci bopp. Waxal. Ñu ñëw tay naan nii, xoola nguur gi, nguuru leeral la war a doon.
D'accord.
Jub jubal jubanti ñu.
Waaw, moo tax ma ne la politiciens yi wax nii xewi nañ. Xam nga kan moo xew? Dafa am ñu xam ne dañoo toog ci coin di xool, mooy ñi mer. Te ñi liñ ñu jox ñun, nu mu tuddati ci français, force nouvelle. Noonu lañ, noonu ngeen koy waxee. Koo ci gis xol baa ngi mel ni donju galaas, da nga joxoo ñu dara. Waxal.
Rupture la ñu defal daal, changer ñu lépp.
Non, force nouvelle lañ ñu joxagum, ñu téye ci balaa temps wu neex-neex bi di jàll. Da ngay gaaw rempli, parce que ñii tàmm nañ folli ba pare, du dëgg. Ba pare président bi na calculer waale, am na ñu doon dem ci élection yi di sànni xeer ak yooyu. Boo leen musaana laaj, xam nga dañ lay wax ni diw neexuma, diwa ma neex, mais duñ ko doon ñu ko woon teg ci ay argument.
Mais Jumbori, daan nga wax ni Sénégal Jumbori.
Am nañ ñu ko doon def. Waxal rek, diwa ma neex, diw dafa mën a sañse, diw laa àndal, xoola bu doxee ni mu mel. Xam nga kooku xamul fuy miti. Ba pare président bi na bàyyi xelam bi muy doog a toog, gaa yi ko doon saboote ay sañse, ay lii ay laa, si la war a xam ne génn wàllu dëkk bi seen xel yépp ay nelaw.
Yeewawuñu.
Mu président bi jamaay ne ko mu bàyyiwaat xel. Xoola 14 lu ëpp ci sénégalais yi, seen carte d'identité non signé moo ci nekk, xamuñu dara.
Waaw, surtout loolu constat la.
Tey am na ñu xam ne neex-neex bi, xanaa am loolu neexaayu Sénégal mun naa léeg-léeg day yem ci ñeenti nit te doo leen ko xam yéen. Waaw.
Lu waral loolu?
Sama kër la ñuy ñëw jox ma tonn ceeb, wàcceel ma benn nag, defal ma ko ci frigo bi, jox ma dépasse bu doy, defal la ko, def ko kii, def ma, ñun ñëpp génn di wax. Fekk neexaay bi ci ñun la yem. Gisoo wa ba ci yooyu dem na ci way yu naqar yi, am na ñu xam ne way bi ñu yor dafa neex ci ñoom, buñ koy way dañuy nalu di def affaire, fekk neexut.
D'accord, Aliou.